Maa jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara.
Jawriñu kër gii di kër Sëriñ Fallu ci lañ ko teg loxo, mu tegal na ko ci loxob Sëriñ Abdou Fatah, ñuy wax ci kàddoom. Njaboot gi sant nanu Sëñ Abdou Lahad, gërëm nanu. Sa digganteeg sa ñaari maam ya nag des cee mënta sori, ndax day tey def ceeb sotti ci la. Sëñ Abdou Lahad, Cheikh Mouhamadul Fadal, loola leneen la. Kon la ca des deesu ko nettali, des ko yëg. Ñun daal bis bi yëg nañ ko. As gor nag yëg naa la man, ak sant naa ak gërëm naa. Kon nag Yàlla nañ ci teewee nagari déwén, te Yàlla musal nu te mosal nu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ bi, xanaa bala ngay ñaan ñu ngi jéggulu Cheikh Abdou dafa yëkkati woon bëgg yëkkati ay kaddu, ndax say kaddu dara du ci tege, waaye di wax rek ni Cheikh Abdou Lahad ci kàddoom mi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Serigne Abo yàgg fi loolu te wér. Nee na bis bi ba mu ko jàppee ba léegi sëñ Modou mii moom sëñ Abo lépp lu ci taxawaay waa kër Soxna Awa Bousso def na ko ci, ànd ak fondation Soxna Awa Bousso bi taxaw ci taxawaay bu am solo. Nee na mi ngi la koy seereel. Sëñ Modou Mamoun dafa am lu sëriñ bi war a nee na mi ngi jox wàccuwaay bu baax imaam Sëriñ Bassirou Lo doomam ji.
Moom ñëpp la fi nekkal.
Nee na ñun ñëpp la nekkal ci néegub Yàlla bii, ci bàkku sëñ Tuubaa wu rëy wii ci Ndakaaru.
Dafa am loo xam ne nag.
Dafa am loo xam ni.
Tàmbalewu ko fii.
Tàmbalewu ko fii.
Xam ko tàmbalee moo gën a sori fii fépp.
Ba mu ko tàmbalee moo gën a sori fii fépp ca New York.
Te soppi ko ko.
Te nee na mus a soppiku.
Kon dara du ko soppi.
Kon dara du ko soppi.
Kon aja rek.
Kon ay ca rek.
Kontaan nañ.
Jërëjëf Serigne Cheikh, mu lay leeral ni bis bii bi mu ko jàppee sëriñam la ci njëkk a waxtaanal muy sëñ Mourtalaam sëñ Abdou Lahad. Yow nag sëñ Abdou Lahad, sëñ Fallu moo la jur, sëñ Abdou Lahad la yar. Sëñ Abdou Lahad bëgg nga ko bëggin woo xam ni jëf na ci yow loo xam ni dala marqué ci lépp. Waaye Cheikh Abdou Lahad nee na, Cheikh Abdou Lahad nee na mi ngi sant bu baax bàyyam sëñ Mourtalaam sëñ Abdou Lahad, rakkam yépp sëñ Siidi ak soxna Bali ñoom ñëpp soxna moom ñëw nañ. Nee na soxnaam si ko Yàlla booleel soxna Fatima Ba mi ngi koy sant, mboo kuréel gi ñuy liggéeyandoo lépp ak i bokkam ñëw nañ. Nee na ñii nga xam nag ñoom la parrainé muy maître Madické Niang, tey jii dafay nekkul ci réew mi, waaye nee na jëf ju rëy dafa jëf, mi ngi koy sant di la ko seereel, ndax dafa bëgg képp ku jëf tey yaa fi sëñ Muntaxa te man ko sëkk mu dugg sa nopp. Nee na amul fayam, waaye nee na Abdoulaye Diouf Sarr ak soxna Thiawlaay mi ngi lay sant di la ko seereel. Yebal nañ délégation bu mag muy Omar Laay ak Nogay Mbuub ak Yaadi ak ñi mu waroon a àndal. Nee na di sant nag maître Lika Ba. Nee na maître Lika Ba Alaaji Cheikh Ba baayam daa wut sëñ Sidi dafa wut appartement ca kër sëñ Abdou Lahad defal ko baayam Alaaji Cheikh Ba. Mu nekkoon benn ak sëñ Abdou Lahad, mu lambatuwul, mu xam ni moom day liggéeyal sëñ Tuubaa, cërub sëñ Abdou Lahad la, mu def ko marraine bi. Mu jël teraanga yi yoo xam ni mën naa defar bis bi jox ko Adja Kiné Thioune, mais mu indi ko te yàqu ci dara, jàpp ci bis bi, jàppale ko ci bis bi, defar bis bi. Nee na di sant bu baax tamit soxna Bali Muntaxa. Nee na mu leeral ñépp ni fondation kuréelam gii ci biir fondation soxna Bali Muntaxa la bokk. Nee na li muy yóbbu Poroxaan lépp bunt bi mooy soxna Bali Muntaxa jëm ci sëñ Muntaxa, waatul bu yoota min abwaabiha. Nee na moom nag dafa mënewul ay wax, lépp la ma yónni woon jëf la gën a mane, waaye nee na mi ngi jéggulu sax kaddu gi mu jël sa ginnaaw kaddu gi. Bëggoon ñëpp Serigne Cheikh, Serigne Ba, Serigne Samba, ñëpp dafa bëggoon ñu jël kaddu, waaye murit amul programme, Serigne bi moo am programme. Kon nag Serigne Cheikh, Serigne bi dafa am ay cër yu bari ci sëñ Fallou. Tey jii ba sëñ Fallou tijji jumaa ja 7 juin 1963, ki jur ndeyam la sëñ Fallou jël daara jay jàngale xam-xam ci biir jumaa ja, ba tey xëy na sëñ Yaas Jaxate jox ko ko, moo jur ndeyam. Ba tey xëy na sëñ Fallou ba maamam la njëkk a samp bi mu jumee, bi mu tijjee jumaa ji ba noppi, maamam sa Yaas Jaxate la sëñ Fallou njëkk a samp ci àddina, ni ko daaray alxuraan ji moo jàngal ñi raw Tuubaa ji ñëpp, kooku moo jur way juróom bu jigéen. Ba noppi tawub Serigne Bousso bi di Serigne Cheikhou Bousso mooy maamam. Kon moom junni yoon war na koo liggéeyal soxna Jaara, soxna Kiné waaw. Soxna Gàmmu Jóob,
Masaalikul Jinaan, soxna Gàmmu taxaw na lool ci bis bi.
Soxna Gàmmu Jóob, soxna Kiné mi ngi leeral ni taxaw na lool ci bis bi. Kon nag soxna Gàmmu ak waa Masaalikul Jinaan, soxna Cawlaay mi ngi leen di wax nii borom këram bii ngeen jàppale ko ci lii nga xam ne moom lay liggéeyal réew mi. Kon nag sëñ Abdou Lahad li ñu waxoon ëpp na loolu. Soxna Astou Kunta teew na, So sëñ Mamadou, kaddu maître Madické Niang dugg na ci biir sëñ Touba. Kaddu Abdoulaye Diouf Sarr, soxna Thiaw Laay yaay baayam, ndax sëñ Ablaye Thiaw Laay, Omar Laay, kaay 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 kaay, ndax anzilu naasa manaziluhum, sëriñ bi mooy ñaan te du ñaanee dañuy dajale bagage yépp yóbbu.
Macha Allah.
Thiaw Laay moo ko yónni sëriñ bi. Sëñ Ablaye Thiaw Laay rek moo tudde soxna Jaara doom ci xalifa yi, moo jël doom tudde ko sëñ Fallu, jël doom tudde ko sëñ Abdou Lahad, jël doom tudde ko Maam Jaara. Nee na sëñ Touba mooy dogalu yàlla, sama maam ay kumpa yàlla. Su doon ñaari kaddu rek nga yëkkati ko ñu dégg la, Samba yëkkati kaddu sëñ bi ñaan, ñu ngi jéggulu nag Mbàkke, ndax ñun amuñu programme, yaa am programme.
Ñu ngi jéggalu bu baax Mbàkke, ñu ngi jéggalu bu baax Mbàkke ci kaddu yi, ndax ñun ñépp ay taalibe rek la ñuy doon, ndax fa ñu jógee ay taalibe lañ fa, kon bu ñu ñëwee fi ay taalibe dong lañ fiy doon. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaar imaam, di feeñal sunu mbégte ak sunu kontaante ak sunu cant, ndax bésub cant ak ngërëm bu jotee ku sant war boo santul xarab nga. Te xéewal gu rëy gu màgg gii ñu def ko ci pays bii, ci béréb bu màgg bii, kuñ ci woo ay xéewal la. Kon nu ngi sant yàlla. Ñun nag ki nu yebal ba nu sante yàlla, nu ngi sant maamam Seydina Limaamu, di ñaanal way juróom ba Chérif Abdoulaye, soppeb Serigne Touba, yàlla yokk ay leeram te taaf na ci barkeem. Ñaanal xalifab Seydina Limaamu bi ci kaw suuf di Seydi Mouhamadul Makhtar ibnu Seydina Mandione, suñu borom wéral ko te yàggal ko. Yaa fàtti ne mu ngi feeñal mbégtam ak kontaantam ak cantam Cheikh Anta, jëmale ko ci sëñ Laat, di ko joyal ci way juróom yii mu fi fekk, di ñaan bés bii lépp lu mu ci namm sunu borom mi yeggal, yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam. Muy doxee tànk boo xam ne nag day jëmm joo xam ni borom këram Ablaye Diouf Sarr, ministre de la santé, day jëmmam muy jëmmam. Benn bëgg-bëgg rek la am ci kaw suuf moom soxna yaa faatu, lu luy bëgg-bëggu Ablaye mu nekk ci. Te béréb bii béréb bu yaakaar la, béréb bu ñaanukaay la. Ñu jëm ci loo xam ne ku ne bëgg na ca dara, te nun nag liñ ci bëgg dañ koy fisal saa yu ne. Kon mooy ñaan Ablaye Diouf Sarr fa nu jëm ca jongante ba mu jël mairie Ndakaaru, koo xam ne bu yokkoo nga yokku, la koy yokk saa yu xëy war nga caa nekk. Kon nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla dolli jàmm. Nun nag damay wax ne kër Sëñ Touba ak kër Seydina Limaamu, bu ndey dikke doon am ci diine, ñooy doon sunuy ndey dikke, ndax ki julli ci géej gi ak ki randal géej gi fa leen yàlla boole jiitu na sunu judd. Nu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Asalaam.
Maa jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara.